Ca grand combat baa ngi noonu, grand combat de la soirée, diggante Ndiaga Dolé ak Ñaari Yaar. Ndiaga Dolé am na ñaari avertissement, moo leen woon ginnaaw moom Ndiaga Dolé, moom la ak Ñaari Yaar. Ñaari Yaar talal na loxo ba jàkkaarloo ak moom di ko xaar.
Moo nekk noonu Ñaari Yaar.
Ñaari Yaar gaay yi gëjoon ko gis ndeysaan.
Ndeysaan nee na ma si dama ne ko naa mun ma Ñaari Yaar bu gën a ës ñële moo ñëwaat tey.
Ñaari Yaar ngeen jàkkaarlool.
Koo xamante ni
Ndiaga Dolé a ngi jët di ñaan di def ay léemuwaayam. Ñaari Yaar ne tekk talal loxoom di ko déglu di ko xaar. Ndiaga Dolé pare na daa mel ni wala paregul. Ñaari Yaar.
Dooleel lambu ñoo ko organisé.
Ñaari Yaar Ndiaga Dolé fii si stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Tey nekk dimanche 9 janvier 2022.
Ñaari Yaar Ndiaga Dolé.
Ak Lutte TV.
Ñu ngi noonu si biir géew bi.
Ñaari Yaar Ndiaga Dolé.
Ñaar Ndiaga.
Ndiaga Dolé ci victoire la jógee si digganteem ak Ibou Ndafa numéro 2.
Musoro Ndiaga Dolé ndax dafay jaay doole loolu jar a laajte.
Ñaari Yaar Ndiaga Dolé. Ndiaga Dolé tibb na suuf raxasu. Ñaari Yaar Ndiaga Dolé.
Ñaari Yaar Ndiaga Dolé.
Ñaari Yaar. Ñaari Yaar Ndiaga Dolé. Ñaari punkal la, ñaari poids lourd la, ñaari ndaanaan la. Ndiaga Dolé, oh Ndiaga Dolé door na, Ndiaga Dolé door na, Ñaari Yaar fayu, Ndiaga Dolé door na, Ñaari Yaar fayu na. Ndiaga Dolé Ñaari Yaar, ñaari mbër yaa nga ca. Ñaari Yaar daan na yooru, oh Ñaari Yaar Ndiaga Dolé solal sol na ko. Ñaari Yaar Ndiaga Dolé dina ko daan, oh Ndiaga Dolé daan na ko. Ndiaga Dolé daan na Ñaari Yaar, jël ba gaaw na di see. Ndiaga Dolé daan na Ñaari Yaar. Ñaari Yaar jommi na.